Brand new
Moom moo ñu tool def ñu some. Respect hip hop. Moom moo fi teewal mag ak gune. Respect hip hop. Moo ñu cere microphone. Respect hip hop. Hip hop def ñu lu ñu doon. Respect hip hop. Moom moo ñu tool def ñu some. Ne leen respect hip hop. Moom moo fi teewal mag ak gune. Respect hip hop. Moo ñu cere microphone. Respect hip hop. Hip hop def ñu lu ñu doon. Respect hip hop. Moom moo ñu tool def ñu some. Ne leen respect hip hop. Moom moo fi teewal mag ak gune. Respect hip hop. Moom moo ñu cere microphone. Respect hip hop. Hip hop def ñu lu ñu doon. Ci samay nelaw la ma tiim jël ma foog ma yéema ak lu muy ngelaw no sleep xëcc ma noppi deema wallaahi yoon wi ñàng na lool foog nga nangu di hus dem dëgg la bëri na xaaxaam waaye diñ fa jëlee respect def ma rappeur soppi ma meloo jox ma beneen tour ma gën di bling shine fekk fight sama alentour kaas seen ma bu yóbbu seen baat fiñ ko musul dégg kaasal na borom caab bi kaasal ki nekk si jël bi kaasal na ndaw ak jàngam bañ ko yokk bëri bu xam-xam jël ma def ma missionnaire am ñi ko dul gisee noonu ñi ma xemmem ñi ma noonoo ñi ma bëgg gis seen ñi ma dànkaafloo fuñ ma seenee jox ma respect ma nekk seen gang nekk seen baay nekk seen maan mi nangu di leen teewal saa su nekk ma gindi la fi indi la li saa su nekk ma nekk la fi we make a dream I'm sing all eyes on me.
Yeah, niggas. Yeah, niggas. Yeah, mu ngi cool. Mais yàq nga ko. Fi mu neexee nga koy yàq mais cool ah foofu rek baax na.
Yep.
Yeah, Sinel Son. Yeah, DJ Vine nii yaa gonna know beat maker. Yeah, the real beat maker from USA now. No USA but Senegal.
From Kolda, man.
Yeah, but Kolda no.
What's up, yeah.